Ayca, ami internet Thiès Info International, ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, namoon naa leen. Ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité kawteef, comme ni ñu koy defee rek saa su ne. Bu lu doy waar amee, ma indi ko, ñu waxtaan ko. Mbokk internet nag, fan yi lii xew ci réew mi doy na waar trop. Lii xew doy na waar, dinañu ci wax après. Lii ma leen indi tamit lu doy waar la, sincèrement. Gis nga, nit da ngay am respect ci nit, da ngay jox nit gëddaam, liggéeyu nit da nga koy respecté. Bul nangu di lekk xaalis boo xamante ne si poson la, te nga liggéeyloo nit, fayoo ko, nga jël xaalis bi nga lekk ko, loolu poson gënu koo rëy. Déglu leen kii ni affaire yi demee, mbokk internet. Kii ab charretier la, maanaam dafay dawal saret, dafa yor saretam di dawal. Saret bi nag mu ngi koy dawal. Nga ni ko: "Diw, kaay yëkkatil ma fii samay birig," mu ñëw yëkkatil la say birig yóbbu. "Diw, kaay yëkkatil ma fii samay saaku ceeb," mu ñëw roñal la yóbbu. Charretier yi noonu la ñuy liggéeyee, n'est-ce pas? "Kaay yóbbul ma saaku ngooñu fii, kaay yóbbul ma lii fii, kaay yóbbul ma bagage bu diis," mu ñëw yóbbu, nga fay ko xaalisam, mu dem yoonam. Léegi nag dafa am beneen charretier bu ñëw, beneen moroomu charretier am boo xam ne 20 ans la am, xale la. Moom mii ñu rey tey jii nii, dañu ko rey, mu ngi am 31 ans. Moom mi am 20 ans, mu ñëw ne ko: "Diw," mu ne ko: "Naam," mu ne ko: "Dama bëgg nga louer ma charrette bi ci jëmam, maanaam nga abal ma charrette bi, ma dem, am na ay bagages yoo xam ne dama ko war a jël yóbbu ko, après man ma fay la yow, comme yaa moom charrette bi, mais man maa koy dawal." Bi loolu amee, moom ci jëmam, moom mi moom charrette bi, mu ne ko: "Ban heure ba ban heure?" Kii ni moom 2 heures ba 20 heures la soxla affaire yi, maanaam 14 heures ba 20 heures laa soxla. Mu ne ko: "Comme 14 heures ba 20 heures nga soxla, 14 heures ba 20 heures 2000 la." Xaw ma nag premier prix lu ñu njëkk a waxaal, mais 2000 ci la ñu d'accord. Moom mi am 20 ans mu ni ko: "Waaw, dinaa yëkkati 2000 ma fay la, jox ma charrette bi, ma dem ma jël bagage yi, ma teg ci, ma yóbbu fi ma yóbbu, suñ ma fay, su ma ñëwee ma fay la." Kenn waaw, amul problème, yëkkati charrette bi, fas beeg lépp, jox ko, teg ko ci loxo moom, mu daal di dem toog këram. Bi mu toogee këram, waa ji dem 2 heures mu yor charrette bi, ba 20 heures ci guddi mu yor charrette bi, def ay coursam, daw ay bagage am, def lépp li ko saf ba pare, mu daal di wàññeeku, ñëw fekk waa ji fi mu toog, mu yëkkati charrette ne ko: "Am, pare naa." Bi mu yëkkatee charrette bi ne ko: "Am, pare naa," ñu ni: "Xaalis bi anamu?" Mu yëkkati 2500, di 500, bëgg koo jox, te mu ngi ko waroon a jox 2000. Waa ji ne ko: "2500 pour lan?" Mu ne ko: "Non, jàppal ci lii, journée bi lii dugg na fii, génn na fi." Kooku ne ko: "Duma ko laal, duma laal 2500." Te effectivement wax na dëgg, parce que 2000 lañ waxante woon, kon warul laal 2500. Même bu fekkee da nga naan ma dama lay avance ba suba sax, duma ko laal. 2000 nga ma wax, 2 heures ba 20 heures nga dawal sama fas, def ca lala saf. Fas bi su ñëwee ma war koo jëndal ngooñ, ma war koo dundal, ma war koo noppal, te man it maa ngi am samay course yu ma fas bi di doxal. Kon waroo maa jox 400 wala 500 ma di ko téye, te ñu waxante woon 2000. Gor ca wax ja. Bi loolu amee, waa ji ci jëmam, borom 20 ans yi, ne ko: "Duma la jox dara." Kon kenn ko: "Waxoo dëgg, boo nee doo ma jox dara, waxoo dëgg, yaa ngi wax lu la neex." Jàppal bàyyil am njaay joxal jóob, ñu songoo, ñu songoo xeex, xeex bu metti. Mais nag comme kër waa ji lañu songoowee xeex, xeex bi metti, nit ñi ñu ngi fa woon, ñu ñëw ñu atte leen, ñu atte leen ba ku ne tàggali ko. Waa ji borom 20 ans yi dem ak xaalisam, kee des ak charrette am, mais xol bi giiful, parce que li ko kee def daf koo métti, li ko xale bi def daf koo métti. Jël sa fas dawal ko 2 heures ba 20 heures, waroon laa jox 2000, mu yëkkati 500 di la jox. Du sax xaaju lim la waroon a jox, du xaaju sax lim la waroon a jox, xaaju xaajaatu lim la waroon jox la, neexul ci xol. Bi loolu amee, moom giiful, xol bi mu ngi metti, mu ngi mer. Léegi nag moom tamit ci mer gi mu mer, au lieu que mu dem police wala mu kalaame, defu ko. Mu génn. Bi mu génnee, xaw ma fan la tasewaat ak waa ji nga xamante ne si nii moo doon dawal fasam, war koo fay te fayu ko. Ñu tëkkontewaat. Ba ñu génnee nag, fañ doon xeexee sori nag kër ga, kon gisuñu ku leen atte. Ñu tëkkonte, waxante ay baat.
Fay ma sama xaalis, duma la fay sa xaalis, da ngay téye ci lii, téewuma ci lii, kon yaa xam. Bi coow li baree ba coow li bari, ñu daal di songowaat. Bi ñu songowaatee xeex, mbokki internet yi, moom mi am 20 ans te ñëwoon daal di loué si charrette jàmbur, dawal ko 14 heures ba 20 heures, waroon koo jox 2000, tourné jox ko 5000 wala boog 500, di 2000 yu manqué. Kooku ci jëmam moo yëkkati birig daal di koy dóor borom charrette bi ci ŋaam. Borom charrette bi mu ngi am 31 ans, moom mu ngi am 20 ans, mu dóor ko ko ci ŋaam. Bi mu ko ko dóoree ci ŋaam, dóoraat, waa ji daanu ne lasar. Te laataa loolu xeex nañu ba yegg foofu, ndax waa ji fekk nañu lèvre bi xar, maanaam tuñ bi fekk nañ mu xar, te fekk nañ ci yaram bi ay gaañu gaañu yu metti. Bi mu daanoo foofu noonu ñu doon xeexee, moom mi am 20 ans te luwe woon charrette jàmbur, mu tiit. Mais bi mu tiitee dafa ni xaaral ma jël ndox sotti ko, xam naa dafa xëm rek. Mu yëkkati ndox sotti, wis def, waa ji ne nemm rek. Mu ni ah, kon def naa njaaxum nag. Mu ne pëcceet daw wàcc fa waa ji. Ay passant yuy romb ñoo woo sapeur pompier. Bi ñu woowee sapeur, sapeur moo ñëw jël si waa ji fii mu tëdd. Boobu waa ji mu ngi dund, mais jël ko nag di yóbbu l'hôpital Youssou Mbargane, ca la waa ji ñàkkee bakkanam. Waa ji bi muy yëgg Youssou Mbargane néew la. Ñooñu it bi ñu xoolee gis ni lii néew la, xool yaram bi gis dagg-dagg yeeg li nga xamante ne si mooy bopp bi ni mu tojee ak gémmiñ geeg yooyu noonu, deret ji sang ko, ci la ñu xam ni que nag lii kon xeex la woon, bagaar la woon bu mujj ci lii ba meurtre daal di ci am. Ñu ni kar autorité locale yi, commissariat central bi ba nekk ci Rufisque. Bi ñu ne kar commissariat central ba nekk ci Rufisque, ñoom ñoo ñu jóg, ñu ni dañuy def l'enquête. Bi ñu commencé di def l'enquête, xool xool, xam ni moom mi la mujjee jotel, ci la ñu ko dem bëgg a jàppi. Ñu dem fekk ko ci néegam muy nelaw. Waaye yéen, ku rey nit di nga tala nelaw? Ku tayul nga rey nit, nga ni dangaa tiit ba sotti ko ndox nga daw, mbaa di nga tala nelaw? Ñu fekk ko muy nelaw nelaw yu métti. Amaana tamit dafa naan somnifère, on sait jamais, pour soulager conscience am. Loolu yëpp aussi tam mën naa ne mën nañ ko koo nangul. Waa ji ñu fekk ko fa, teg ko loxo, jangat jangate yóbbu. Moom moo expliqué lii ma leen fi wax nii yépp, ne nii la yi fi demee. Dama ñëw loué charrette am 14 heures 20 heures, war koo jox 10 000 francs, yëkkati 2500 francs jox ko, mu ni du ko jël. Loolu moo indi xeex bi. Waaye nag bi ñu tasewaatee muy deuxième fois, moom mii faat moo ko wax, nee na bi ñu tasee deuxième fois, moom bi mu séenee waa ji rek, waa ji brique la ngànnaayoo, maanaam waa ji daf koo bëggoon a rey. Kon légitime défense la bëgg a woote, alors que loolu amu ci. Mais nee na moom li ko wóor bu wóor mooy waa ji brique la yoroon te da ko doon viser. Dañoo songoo xeex, ma nangu brique bi dóor ko ko. Lii la waa ji wax. Mbokki internet yi, luwe yëfu jàmbur rey la, war laa jox sa xaalis, joxu la sa xaalis. En tout cas daal moom teg nañu ko loxo, fekk nañ ko muy nelaw, jël nañu ko yóbbu ko ca commissariat ba, enquête ko, mu daal di expliquer. Bi mu expliquer nag, la mu expliquer tey na xel teeyul xel, jël nañu ko placé ko en garde à vue pour meurtre. Moo faat. Kenn waxul involontaire, kenn waxul accident, kenn waxul légitime défense, meurtre lañu wax, maanaam dafa faat doomi aadama. Enquête bi nag mu ngi continuer di dem, te bu continuer di dem dinañu xam exactement lan moo koy xaar, sanction yi ko ci mën a fekk ak leneen ak leneen li nga xamante ne si dina am ci biir dossier bi. Li ay nag dafa bari ci réew mi, liggéeyloo nit, jël àqam tëdd si, jël ñaqam tëdd si. Bari na ci nit ñi da ngay jaay ñu leb la, duñu la fay. Nga tëdd ñu tëdd, nga fàtte ñu fàtte, doo fàtte duñ fàtte sax, dañuy dof doflu sa kaw di fàtte fàttelu te ñu ngi la yoreel bor. Bari na si, bari na ci ñoo xamante ne si àq la ñuy dundee. Nit ñi ñeme nañu àq. Liggéeyloo nit mu jël fasam jox la, te ngooñ war ko, ndox war ko, leneen ak leneen war ko, mu yaakaar ko ci fas woowee, nga jël li nga xamante ne si mooy yaakaaram boobee noonu yëpp tas ko ci. Tey jii nii nga daal di koy fat, daal di ko cay tegal.
Loolu yi ëpp na. Moom mii nga fàtte ji, bu fekkonte ni moo la fat sax, dinañ ne ko 2000 yii mu la yoreel jarul bakkan. Fas bii nga ko abaloon, boo xëyaatoon liggéey di nga ci am lopp 2000. Rawatina nag yow mii nga xamante ne si yow la ñu abal, nga tooñ tooñ ñaar bi bañ a fay ba pare tourné daal di koy faat. Ak lu mënti di am, yaa tooñ. Lu mënti di am, lu mënti di xew, yaa tooñ, yaa jël fasub jàmbur, waroon koo jox 2000, joxoo ko 2000, di ko jox ay 2500. Am na droit mu ni di ko jël. Waaye nag moom it fa mu juumee, ndeysaan, moo ne ci dëgg, ñoo ne ci fen. Moom moo waroon a dem porter ji plainte wala mu boole, waaye warul woon a jéem a fajal boppam wala muy jéem di songoo xeex ba yëfi di mujj ci jéeya ji. Bu ngeen ci amee xalaat wala expérience wala conseil, bindal leen ma ko ci commentaire yi. Lu ngeen ci xalaat rek, bindal leen ma ko ci, parce que lii doy na waar. Affaire truand dëgg la te dafa bëri ci réew mi, te ci domaine yépp la nag, ci domaine yépp la. Mu ngoog mbokk yi, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel actualité bi, ku ci mel ni Aganis Koli, ku ci mel ni Clarisse Diatta, ku ci mel ni Seynabou Diawara, ku ci mel ni Bundaw Bey, ku ci mel ni Karim Touré, ku ci mel ni Yéli Fall, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah. Ku ci mel ni Ayta Lolo Masiré borom ndam, Mame Marie Faye depuis Maroc, Aminata Simbaw, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah. Ousseynou Wade, Général Ba, Yéli Fall, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ousmane Baro, fàttewuma leen benn yoon, yéen ñëpp rek ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel actualité bi, di ko topp kawteef, di commenter ak yu ni mel, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Amuñu seen fay franchement. Bindal leen ma nag ci commentaire li ngeen ci xalaat, parce que li ma leen ca wax rek, mbirim truand bari na lool ci li nga xamante ne si mooy réew mi. Kon bindal leen ma bu baax a baax lépp rek lu nga xamante ne si xalaat la wala expérience la wala conseil boo xamante ne si jeunes yi tey ji dinañ ci mën a jëriñu ba ëllëg rek ñu daal di bàyyi li nga xamante ne si mooy mbirim njublang. Bindal leen ma ko ci commentaire yi. Ay ca ziar naa leen yéen ñëpp, cat ba cat, but ba but, debb ak kana satu ñoo nekkoon ci technique bi di ko assuré. Ma leen di ziar bu baax a baax, di nuyu bu baax a baax la DG Sey Latir. Boo ko defee rek, mbokk internet yi, yéen ñi ma fi lim ak ñi ma limul ñëpp, ngeen baal ma ko ma manqueel. Ñu joxante dig daje ëllëg incha Allah ci leen actualité. Ay ca, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba ëllëg incha Allahu rabbi.